Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales, dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp, Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo ak mbokk yi, tur bi ak sant.
Sëñ Souhaïbou Diagne, ah, mu ñu may wax Abo Diagne.
Lan nga ñu mën a wax ci Serigne Atou ci ay dundam?
Waaw, sëñ Atou de moom, li ñu la mën a wax ci moom, moom du weesu li nit lu dul li nit ñi wax rek, li nit ñi wax, ndax li ñuy seere lu mu bari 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 bari, lu mu néew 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 néew, du génn benn kaddu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Anam yi nag bi mu ko doon defee, moom moo doon anam bu sell, bu dëgg, bu rafet, bu ëmb lu baree baree bare bare bare. Loolu moom moo tax mu ràññeeku, ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy diine rek, mooy lislaam. Waaye nag moom dafa daan wax naan métier maanaam profession moom mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci système bu rafet boo xam ni mbooloo la àndaloon daan ko def, nekk ca bopp ba. Mbooloo nag boo àndeek ñoom ne ca bopp ba, lay tax liggéey ba rafet, da ngay dëggu, da ngay maandu, waaye itam da nga am ak dogu, ndax xalaat yi du bokk, gisin yi du bokk, kumpa gi itam dana nekk. Te daan na wax naan soldaar boo xam ne du wàcc guddi, du wàcc bëccëg, kenn ku ne xam ne du tiisante, doo leeral, doo def dara lu mooy nekk rek ci li nga war a nekk saa su ne, di déglu ndigalu sëriñ bi, te nu mu ko bëggee rek nga fexe ba di ko defee nu kawe njortam. Sëñ Atou moom ci loolu la nekkoon. Bu dee ci wàllu loolu nga doon wax ci yar bi, bu dee ci côté njaboot gi, sëñ Atou moom xàmmewutoon doom ak ñeneen ñi ci des ñim yilif. Da nga naan sax ak njabootam la gënoon a teg fitna ak lu metti, ak daan leen gën a wane exemple ci mbooloo mi mu yilif. Yamalewu ko woon it ci doomam, waaye ba ci ay mbokkam yi nga xam dañ daan nekk ci daara ji, ba ci ay soxnaam. Amul soxna suy soppi deram, amul soxna suy soppi, suy sol lu dul sol lu mu warut a sol, soxna su dul musóoru, amul doom buy sol yére tubaab, doomam yi, doom bu jàng tubaab sax amu ko far. Ñëpp alxuraan lañ jàng ak ay xasida, nekkoon ci daara yi, ñu mu fa la, ci loolu la ñu tàggat. Ci loolu rek nag ci lañ nekk, ci lañ fas yéene nekk ba keroog ñu koy wuyu ji. Ñoo ngi koy ñaanal mboolem loo xam ne mas na koo def ci lu baax rek, sunu borom nangul ko ko ci barkeb Serigne Touba te di ko ko fulal bis bu ne. Ci am solo nag moom tey jii day bisub ñaan boo xam ni li ko waral, li mu defal Serigne Touba rek ko waral. Serigne Touba mooy nit koo xam ni ñemewut bor, dafa am pay. Te boo ko doon jël sëñ Atou di ko misaal ci jamono ji ñu nekk, da nga naan jamono moom moo cay Seex Ibra Fall, ndax kenn kum nangu woon nga man ko ci liggéeyal Sëñ Touba amut. Kum mën a doon rek, kum mën a doon, boo kim jàppee nawlem mooy ki ànd ak moom di liggéeyal Sëñ Touba. Kim jàppee nawlem, kim jàppee doom, kim jàppee xarit, kim jàppee lépp rek mooy kim àndal di liggéeyal Sëñ Touba, gisaatul leneen. Ku mel noonu nag defal loo xam ne Serigne Touba kenn mënut a jot ak xam, waaye defal na ko loo xam ni képp ku am bët boo siggee da nga ko gis. Kooku nag yàlla na ci bisam bu ñëwee ñu jàngal ko ay alxuraan, jàngal ko xasida, fàttali ko ci ba xel yépp dem ci moom. Waaye nag loolu lépp Serigne Touba lañ koy defal, ndax kap moom la doon liggéeyal. Waaw, loolu rek moo waral bés bi.
Taxaw ak kenn ci njabootu Serigne Atou di wuyoo ci turu Seexul Xadim Diagne.
Moom la ñuy jox kàddu gi mu dikkal ñu ci waajuram boobu nga xam ne moo fi bàyyeekoo tey jii, at mi dellusi ñu di ko fàttali ko. Serigne Seexul Xadim, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna si, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi ngeen àndal, di rafetlu taxawaay bi bu baax a baax ci teewaay bi, di leen ci sant bu baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Naka ngeen dundee dund sans Serigne Atou?
Waaw, xam nga àdduna moom, doomu aadama bu nekk dañuy wax ne jàngal nit ki loo xamante ni soo ko su la gisatul la nga bëggoon dana ca nekk, mooy li ëpp solo te mooy li gën a jafe. Sëñ Yaatu mën nañ wax ne ci loolu la nekkoon. Ñun ñëpp fexe na ba teg ñu ci yoon woo xamante ni yar ñu ci yar goo xamante ni suñ ko gisatul woon bu yàggit fekkoon nañu mën a demal suñu bopp ci wàllu formation bu dëgër, formation bu am solo boo xamante ni ànd na ko njabootam, ànd ko njabootu jàmbur. Fexe na ba ci dundam daara ji mënoo woon a xàmmee njabootam ak njabootu jàmbur. Amaana sax njabootu jàmbur nga daa gën a ñëwee ci njabootam ci jamono bi muy nekk ci kaw suuf. Kon suñ demee ba gisatuñ ko it, li ñuy def nii lu mënta ñàkk la. Li ma ciy fàttali mooy bisuñ ñaan la, waaye fàttaliku la, fàttaliku gi moo ci gën a am solo. Waaye ñaan moom, jullit bu nekk, képp fépp fu nit nekk, ngay jullit bu góor wala bu jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, da nga koo war a def saay su nekk, waxtu wu nekk, bis bu nekk, ndax mooy li nga am sa diggante ak sa borom, li nga xam ne moom la wax ne même boo ma ñaanul mun mu mere la. Sëñ Aatu nag dañoo amatul leneen luñ ko mën a defal lu dul ñaanal ko. Ñaan googu saay suñu xëyee, saay suñuy gont ci la ñu nekk. Tey xanaa na naan tey la fi bàyyi ko woon, ñu fàttali ko rek, mais ñaan gi moom jóguñ ci naka jekk, ñu ngi ci bis bu nekk.
Lan nga ñu mën a wax ci njàmbaaru Serigne Atou, ndax nekkoon na koo xam ne jàmbaar la woon ba lu mu teg bët sëñ bi bëgg ko wala muy ci yoonu murid rek da koy daal?
Waa jàmbaar moom, jàmbaar dañuy wax ne jàmbaar amul, loolu la wala fi wax ku ñu ndimbali moo am ndimbal. Loolu Sëñ Aatu ci la dugg. Sëñ Muntaxa noonu la ko waxee, moo tax mu waxee ko noonu. Ci ndimbal loolu suñu borom defal ay jaamam, da leen jàppale, moom ci la dugg. Waaye duñ jàmbaar, ndimbal la, ndimbal la am. Ndimbalam loolu mu am nag moo tax mu doxee ni mu doxee, mel ni mu mel. Fa mu bàyyeekoo ba fi mu agsi, ku ne xam na ni ku amul ndimbal mënu ko. Sëñ Aatu ñi mu jàngandool, ñi mu bokkaloon wàllum njàng, ci liñ ci jot a xam, ci liñ ci xam mu néew mu bari, mooy ay jànkatu, mooy ñi ci ëpp ci ñoom dañ leen di dégg ci wàllu jamono, ci politique, ñii ci yeneen i réew, ñii ci leneen ak leneen. Ñu nekk ñoo xamante ni tey kenn ku nekk yaa ngi leen di dégg ci leneen, waaye moom déggoo ko ci lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba mu jàngee ba noppi ba ni mu fi bàyyi ko ci 70 atam, nekkul ci lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ci lay daan xëy, ci la daan gont, amul repos. Sëñ Yuusu Jóob suñ koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, suñu borom taxawu ko, suñu borom jàppale ko ba.
Serigne Atou bàyyi na fi ay projet, yéen mébét ngeen ci am?
Waaw, dama doon ñëw ci njàmbaar gi nga woon wax noonu, mooy ndimbal li sëñ Yuusu lay wax ne, mooy wax ne Sëñ Aatu amutoon jour repos, amutoon weekend, amutoon dara. Loolu saay su nekk ci la nekk. Dama ko woon ci ay ci seere yi rek. Waaw, di sant bu baax a baax suñu borom jàppale ko moom te gën koo dëgëral. Projet Sëñ Aatu mooy projet Sëñ Tuubaa, mooy projet Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Aatu dafa nekkoon ci bopp Hizbut Tarqiyyah, jiite ko lu ëpp at yu baree baree bare bare. Ñun ñëpp ci biir loolu ci lañ gënee àddina. Donc moom projet am amul lu dul projet, mooy projet Hizbut Tarqiyyah. La Hizbut Tarqiyyah nekkoon, mu da caa nekkoon, yoral leen ko, jiite ca rek, jiite ko. Mais lépp lu Hizbut Tarqiyyah nekk ca la nekkoon, muy moo xam muy guddi muy bëccëg, moo xam muy suba muy ngoon. Lam doon defal Hizbut Tarqiyyah di ko defal Sëñ Tuubaa, la ci ëpp it lam ci la suñu borom jàppande mu yeggale ko, yeggale la ko. La ci suñu borom tudd ne ak ab liggéeyam yem na fa, mat na, yeneen ñi mu formé ñoo koy yeggali, ñooñu it ña nga ca. Ndax Sëñ Aatu ay Sëñ Aatu lañ rek ci ginnaawam, ñu ci ëpp ci ñoom ay Sëñ Aatu lañ nekk ca lam nekkoon, lam leen yoon lam tegoon, ñu ci bëri ña nga ca. Kon projet Sëñ Aatu moom da ngaan ma Hizbut Tarqiyyah, Hizbut Tarqiyyah la amoon, moo ko gënoon lépp lu mu am. Njabootam ku ci njabootam ku mu ci mën a doon it, ànd ak moom ci liggéey bi ci nga nekkoon, moom nga ko woon ànd ak. Kon Hizbut Tarqiyyah rek la am, amul projet leneen lu dul Hizbut Tarqiyyah, moo xam lu mu mën a doon. Bëri na nag loo xamante dañ ci loxoom la juddoo, ci loxoom la amee, waaye Sëñ Tuubaa la ko woon defal ci Hizbut Tarqiyyah. Mais projet Sëñ Aatu moom mooy projet Hizbut Tarqiyyah.
Day mel ne ak njàmbaaram day àgg ci ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ba koo ci gis rek doo laajte ba xam membre Sëñ Atou la.
Waaw, xam nga mbir mu nekk dañuy wax ne bopp ba nam mel rek, suñ borom ma mën nga xaa xool ca ka ca bopp ba. Léeg-léeg mbir mën naa baax lool, mën naa sell lool, mais la ko ji la nekk ca bopp ba am na nu mu dul demee, sa xel mën na cee bañ a dal, wala mën naa am ay rëq-rëq mbaa leneen ak leneen. Mais mbir moom da nga koy xool ca ka ca bopp ba, la ca bopp ba. Su yaatu nag dafa def liggéey ba fexe ba Hizbut Tarqiyyah moom ku ko fu waay taxaw ci àddina man faa nekk ambassadeur Sëñ Tuubaa. Waaye loolu ne ci moom moo nekk nag ci mbooleem ñi mu fi bàyyi ci ginnaawam, moo nekk ci mbooleem ñi mu formel boppam, moo nekk ci mbooleem ñi mu yaral boppam. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Ñaan gi moom ci lañ bëgg a dëkk, ci lañ bëgg a sax, di ko ñaanal saay su nekk suñu borom dolli ko ay may ki ngërëm ak i tawféexi Sëñ Tuubaa. Li lam daan liggéey nga xam àddunaam yëpp ci la ko jeexal, Yàlla na ko suñu borom di dolli saay su nekk, Yàlla na suñu borom di dolli ngërëmam saay su nekk. Waaye di ñaanal mboolem jullit, mboolem way dawlu yam fa fekk, waaye di fàttali jullit yëpp nañ saxoo ñaan gi saay suñu xëyee nañ ci nekk di ko def ngir suñu borom dolli leen a njëggal mbokk mbooleem ñu fa jut te nekkoon ci yoon Sëñ Tuubaa ak i ngërëm. Barke Seexul Xadim, jërëjëf.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.